الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kàddu gi ci sant Borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewalam, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Ñu jéem a góorgóorlu ci jàng Alquran ak sunna, jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, góorgóorlu ci jokk ak mbokk te bañ koo dog, góorgóorlu ci rafetal jëme ci dëkkandoo yi, waaye rafetal suñuy wax, rafetal suñuy jëf. Ñu góorgóorlu ci wattu suñuy làmmeñ, moytu di xuus ci ay caaxaan ak i neen, waaye ñu wattu suñuy làmmeñ ci wax ju bëri, rawat na débat yi aju ci wàllu politique. Débat yi aju ci wàllu politique dem na ba dox diggante nit ñi jaamu Yàlla, dem na bay féewale diggante jullit ñi nekk ay noon. Mbokki jullit yi, noo ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën a wàññi coow yi te gën a góorgóorlu ci liggéeyal suñu àllaaxira, waaye liggéeyal suñu àdduna. Moytandiku rumeur yi, moytandiku commentaire yu bëri yi, ndax ku bëgg jàmm, bëgg a mucc ci jamono yi ñu toll di mujjug jamono, da ngay góorgóorlu ci ñaari yëpp: gàttal sab tànk, néewal say wax. Wa in turid salaamatan wa maghnama, amsik lisaanaka wa baytaka alzama. Ñu ngi dénk suñu état mu gën a góorgóorlu, veiller ci luy jagal réew mi, luy yéwénal politique gu réew mi, waaye wàllu justice ci réew mi, waaye wàllu économie réew mi, wàllu éducation bi nga xam ni mooy yar ndaw ñi. Góorgóorlu nag ci lii tax jàmm mën a am ak dal mën a am ci réew mi. Te bokk na ci li ñuy dimbali ci loolu mooy état bi di sanctionner ñi nga xam dañuy jug di saboter li nga xam ni jullit ñëpp ñoo ko bokk, waxuma la ci Sénégal waaye ci mboolem àdduna bi, te mooy Yàlla ak yonantaam ak téeram bi nga xam ne mooy Alquran. Mbokk jullit yi, bàyyi ku mu neex nga wax lu la neex ci Yàlla, saaga Yàlla, saaga yonente bi, xas Yàlla, xas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doy dal Alquran. Yooyu buñ ko dee bàyyi muy tasaaroo ci réew mi, ci li mën a bijji fitna lay bokk, ci li mën a andi fitna, te fitna ku ne xam na ni bu tàkkee la koy fay du yomb. Kon ñooña warees nañu wax ak ñoom. Mbokki jullit yi, fan yi ñu toll coow li bëri na lool. Ñee ngay bind, ñee ngay live, ñee ngay bind, ñee ngay live, ñee ngay def ay statut, ñee ngay def leneen ak leneen, di diaboliser li ñuy wax, di diaboliser li ñuy tuddee as-salafiya. Mbokki jullit yi, as-salafiya mën naa am baat bi nekk baat bu diis bu bees ci yow, wala ñu interprété ko noo xam ni da ngay tuumaal ñooñu wala nga leen di dut baaraam. Salafiya ci gàttal mooy manhaju ahli sunnati wal jamaa, manhaju nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabihi, yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Loolu mooy manhaju ahli sunna wal jamaa.
Bu ñu waxee as-salafiya, ñu ngi koy askane ci salafu saalix. Salafu saalix nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ak taabiina ak taabii taabiin. Pas-pas ya ñu amee woon, jikko ya ñu amee woon, comportement yi ñu amee woon, nañu doon jaamoo Yàlla, ku soobu yoon woowu di leen jéem a toppandoo, di jéem a roy ca ñooña, kooku moo tudd as-salafi, kooku moo tudd ab sunni. Su fekkente nit ki am na sañ-sañu askanoo ci am ngir moo xam ni kenn rek moo jikki-jikki créé ko, fent ko, kon wax dëgg jullit bi war naa am sañ-sañu nag adhéré boppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu yaroon. Loola nekkul aw askan woo xam ne dañu koy ŋàññi, waaye lu war la ci ab jullit, ndax ab jullit kañ koy topp la mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku toppul Yàlla ak yonent bi nag, ñaari ittijaax ñoo fi nekk. Mooy nga jëfandikoo sam xel comme philosophie, da ngay sànku, da ngay réer, wala say diine nga tabax ko ci ay gis naa, ay gént naa, ay wan nan ma, boobaa da ngay sànku. Moo tax naazim bi waxoon ni: wa innani in zahara dalilu in shaa rabbul arshi la amilu li madhabin aw li tariqin suufi, xasbi tariqul Mustafa al atuufi, wa dhalika al fardu alayya wa ala kulli imri'in mukallafin qad aqala. Bokk jullit ñi, Yàlla moo tagg saxaaba yi, tagg taabiina yi nga xam ne ñoo toppoon ci yoonu saxaaba yi, ak taabii taabiina yi jaaroon seenu yoon. Képp koo xam ni jaar nga ci yoon woowu, dugg nga ci ñax Yàlla tagg na leen, waaye dig na leen aljana. Borom bi moo ni: wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abada, dalika al fawzu al azim. Borom bi nee na ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci muhaajiruna ak waa lansaar ak ñi topp seen ginnaaw ci rafetal, ñooñu Yàlla gërëm na leen, te bu ëllëgee Yàlla dana leen fay fay goo xam daañu ko gërëm. Yàlla waajalal na leen, préparé na leen ay aljana yoo xam ni ay dex a ngay daw ci suufam, dañuy sax ca aljana jooju di fa béel. Suñu Borom nee na loolu de mooy texe gu mag gi. Mbokk jullit, bu loolu weesoo, ñu xam ni jubluwaay bi taxoon Yàlla andi ñu ci àdduna mooy nu jaamu ko, waaye mooy nu wéetal ko. Ànd ak loolu nag, doomu aadama bi nekk ci kaw suuf dafa am lu muy aajowoo. Day aajowoo lekk, day aajowoo naan, aajowoo sol, aajowoo fu mu dëkk, aajowoo waruwaay, aajowoo nangam ak nangam. Loolu yi moo tax nag kenn ku nekk ci ñun daa war a futtiku di jéem a ut lu muy fàggu loo xam ni ci lay mën a amee teraange àdduna ji nga xam ni sa lay suturawoo, du dem di tàllal kenn loxo, waaye du ñaan kenn, du yalwaan kenn. Jullit bi, jubluwaayam ci fàggu alal du mooy rek njëkkalante ak ëpplante, waaye da koy def ngir sàmm diineem, ngir sàmm ngorom, ngir matal li nga xam ni moo ko war digganteem ak njabootam. Kon na góorgóorlu liggéey ba muy liggéey wala business ba muy yëngatu, na góorgóorlu fexe mu nekk business boo xam ni bu sell la, bu lislaam gërëm la. Bu mu xool rek bénéfice bu gaaw bi, bu mu xool alal ju gaaw ja mën a gañe, waaye na xool ba xam ni lii lu dagan la, Yàlla gërëm na ko, la mu ci am nekk lu lew, mu yóbbu ko xéwloo ko moom ak njabootam. Borom bi tabaraka wa taala nee na: yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba wala tattabicu xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin. Borom bi nee na: yéen nit ñi, na ngeen lekk ci leen Yàlla defal ci suuf si, ngeen tànn la nga xam ne mooy la lew te teey, ngeen koy lekk. Bu leen topp yoonu seytaane yi. Seytaane seenum noon la. Seytaane moo ñëw wan leen ne, ah, situation yi nga nekkee ak dëkk bi ni mu dëgëre, ah waaw, buntu sàngam man nga faa amee xaalis, góorgóorlul boo fàggoo ba am fa lu bari, nga tuub dellu ci suñu Borom, wala nga saraxe, wala nga tabax jàkka, wala nga gas ab teen. Déedéet, jullit du doxe noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne Jaabir moo ko nettali, mu ci musnadu Imaam Ahmad, nee na bépp yàpp boo xam ni ñu ngi ko suuxate ci alal ju xaraam, nee na yàpp boobu du dugg aljana, nee na yàpp woowu sawara moo ci gën a yey. Mbokk jullit yi, ñu góorgóorlu baax, xam ni nit ki di fàggu, di liggéey, donte liggéey boobu sax dafa xeebu ci askan wi mu nekk, donte lam cay amee sax bëriwul, la muy gën ci bénéfice bëriwul, loola de moo gën muy tàllal loxo di ñaan nit ñi di leen laaj. Kenn ci salafu saalix daana wax ni: kasbun fiihi danaa xayrun min masalati nnaas. Fàggu teef boo xam ni xeebu na gaa ci bëti nit ñi, La nga cay jële ci tono ak bénéfice bëriwul, nee na moo gën ngay tàllal sa loxo di laaj nit ñi. Koo xam ne nag da ngaa jàppe sa bopp kilifa nga wala borom xam-xam nga, ba tax nga jàpp ne da ngaa war a toog wàkkirlu ci Yàlla, nit ñi yore la sa lépp, kooka da ngay nax sa bopp. Yaa ngi ci yoonu tappale, yaa ngi ci yoonu caaxaan, yaa ngi ci yoonu bidaa. Imaam Ahmad rahimahullahu taala dana wax ni: "Lam ara mithla al ghina an innaas." Gisuma lu gën doylu walif li nekk ci loxoy nit ñi. Mbokk jullit yi, faaw ñu góorgóorlu ci doylu. Lu tax? Àdduna fii dara doyu fi, waaye doylu rek moo fi nekk. Amul lenn loo xam da nga koy am ci bànneex àdduna ba mu doy, déedéet, waaye doylu moo fi nekk. Imaam Ahmad ñu laaj ko: waaw, gaa ñi nga xam ne ñoom du ñu nangoo liggéey, dañuy toog rek benn place naan léegi Yàlla ñëw, léegi Yàlla ñëw, ndax nahnu mutawakkiluun, ñun dañoo wàkkilu ci Yàlla. Imaam Ahmad nee na: haulaai mubtadia, ñooñu ay bidaakat lañ, ay tappalekat lañ. Mbokk jullit, bu ñu waxee fàggu alal nag, jubluwuñ ci nit ki di puukare wala muy njëkkalante àdduna wala muy concurrence àdduna. Yàlla la mu waxoon ni concurrence njëkkalante ci du woon alali àdduna. Ba mu wax ni wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisuun, mooy jëf ju baax, waaye du woon dajale àdduna. Su ñu defee loolu, dañuy dugg ci tëkku ba. Borom bi nee woon na: alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir. Kaabu bnu Ujara radiyallahu anhu nee na dafa am jenn waay ju njaxlaf, ju am kartan, ju romb ci jotaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi gis ko yéemu kartan jeeg, doole jeeg, cawarte geeg, pastéef bi. Ñu ne: ah, kii de bu ko defoon fii jihaad fi sabilillah, lii de bu ko defoon ci jihaad fi sabilillah. Yonent bi tontu leen ni la: in kaana xaraja yasaa ala waladihi sigaara fa huwa fi sabilillah. Su fekkee dafa génn dem di liggéey loo xam ne koy indi ngir dundal njabootam bu ndaw bi, nee na kooku mu ngi fi sabilillah, mu ngi ci jihaad. Wa in xaraja yasaa ala abawayni cheikhayni kabirayni fa huwa fi sabilillah. Su fekkee ñaari waajuram ñoo néew doole, muy dem di fàggu di liggéey lu leen andil, kooku mu ngi jihaad fi sabilillah. Mu teg ci ni: wa in kaana yasaa ala nafsihi li taxuffaha fa huwa fi sabilillah. Su fekkee it dafay dem génn ngir am loo xam ni dana ci garder dignité ak personnalité ba du laaj kenn, du toroxal boppam ci kanamu kenn, kooka mu ngi jihaad fi sabilillah. Mu teg ci ne: wa in kaana xaraja riyaan wa tafaaxura fa huwa fi sabili sheytaan. Su fekkee daa génn ngir puukarewu, ngir ngistal, ngir wane dooleem, nee na kooka mu ngi ci yoonu seytaane. Te ku ne xam ne yoonu seytaane mooy sawara, ndax Borom bi nee na: innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Mbokk jullit yi, jëflante yi nga xam ni mooy dox diggante doomu aadama yi, la cay cosaan mooy dagan na ba kere muy nekk jëflante goo xam ne texte daa ñëw tere ko ci Alxuraan wala sunna. Waaye lii cosaan, lii tax jëflante bi di araam, moo xam dañ koo tuddee commerce wala yaxantu wala business wala courtier wala lu mënti doon, mooy ar riba wa zulm wal gharar. Riba, tooñ, naxaate, yooyu mooy tax jëflante bi araam. Riba nag bokk na ci nga xam ne tasaaroo na suñu réew mi. Ñu néew a néew ci ñuy fàggu alal ñoo mucc ci riba. Ñu néew a néew ci ñuy fàggu alal ñoo mucc ci riba. La leen ci yóbbu weesuwul dara lu dul yàkkamti. Ñu bëree bëri am nañ départ bu baax, waaye yàkkamti, ah, diw kat def na nangam, diw kat am na nangam, diw kat mu ngay dem Siin ka ñëw, nga ni faaw nga dem ci banque bi daal di leb, ñu tegal la intérêt bi nga xam ne mooy riba. Riba nag lu garaaw la, lu danger la, araamam jéggi na dayoo. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi tëkk ci Alquran ñi nga xam ne ñi lekk riba, ëllëg bis penc da leen lakk ci sawara, ndax ñoom dañuy wax ni riba ak njaay ñoo yem, maanaam jënd ak njaay ni mu mel noonu la riba mel. Te fekk déedéet, Yàlla dafa daganal li nga xam ne mooy jënd ak njaay, yaxantu, waaye daal di aramal riba. Borom bi nee na: alladina yakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytaanu min almas. Dalika bi annahum qaalu innama albayu mithlu riba wa axalla allahu albay'a wa xarrama riba. Borom bi waxaat ni: yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Suñu Borom nee na riba lu mu bëri bëri, Yàlla day far barke ba. Riba du am barke. Mën naa bëri lool ba yem nit ñi, waaye du am barke. Waaye li Yàlla di barkeelal mooy saraxe. Mbokk jullit yi, sunu Borom tabaraka wa taala tëkkuwaat na ci Alquran ni: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin.
Fa in lam tafaalu fa'danu bi harbin min Allahi wa rasulih. Yàlla mu ngi déclaré guerre, moo ko yonantaam, ñi nga xam ne dañuy lekk riba. Mbokk jullit yi, riba day daa bokk ci yi alak doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, na ngeen moytandiku juróom-ñaar yi nga xam dañuy alage. Ñu ne ko, yooyu mooy yan, yow yonent Yàlla bi? Mu ne ba ci jiitu mooy ashirku billah, bokkaale Yàlla. Noonu nag li gën a nekk problème suñu réew mi, booy xool, ñu bëri naan problème mu économie, problème mu social, problème mu politique, yëpp ay problème la. Waaye problème bu mag waxaguñu ko ba léegi, mooy azmatu manhaj. Loolu la ñu am ñun. Bu fekkoon ne tey ñi ngay dajal ci mbedd mi, nga xam ne awaamu naas la, jànguñu, xamuñu dara, ñooy wax yenn xeeti bokkaale yi, da ngay naan kat, ah, lii de kon borom xam-xam yi buñ jëlee seeni matuwaay jàngale, leeral, kon su boobaa yëf yi set ci kaw Sénégal wala suufu Sénégal. Mais problème bi dëgg dëgg, ay kilifa yu mag a mag yoo xam ne ay millions ci doomu aadama ñoo leen topp, ñoo dàq bokkaale ñëpp. Loolu mooy problème bi. Kon ñun xaj azma bi ñu am du azma bi nga xam ne mooy crise économie wala yooyu, waaye azma bi gën a rëy mooy azmatul aqida, mooy pas-pas. Li chrétiens yi di wax fii ci Sénégal bi dañ koy wax mooy yamale Yàlla ak doomu aadama, yamale Yàlla ak doomu aadama. Lii dañ koy dégg fii. Am ñoo xam ne dañuy weesu foofa, jël ku ñuy woowee ab sëriñ wala ñu koy woowee ab waliyu, teg ko ci kaw suñu Borom tabaraka wa taala. Loolu bis set yéen a koy dégg ci réew mi. Kon problème am na, jafe-jafe am na. Mbokk jullit yi, bokk na ci as sixru, njibar. Xoola njibar ni mu tasaaroo. Rey, xoola rey ni mu tasaaroo ci réew mi. Lekk alalu jirim, lekk riba. Yamu àggale xadis bi mooy xare am diggante jullit ñi ak yéeféer nga daw. Ba ca mujj mooy jigéen ñi nga xam ne góorgóorlu ci sàmm boppam, góorgóorlu ci diineem, nga koy tuumaal ak yàq ab deram. Mbokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañ ci xadisu Jaabir ni riba lu tax mu garaaw, ka koy lekk ak ka koy faciliter mu lekk riba, ka koy seede, ña koy bind, ñëpp dañuy dugg ci biir tëkku bi. Jaabir nee na: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shahidayhi wa qaala hum sawa. Boo demee ci Mustadraku Alxaakim ci xadis Ibn Abbas marfuan nee na: ida zahara zina wa riba fi qarya faqad axallu bi anfusihim adab Allah. Nee na riba ak njaaloo bu fesee ci ab dëkk, nee na ñooñu day ñu ngay bijj di xëcc mbugalum Yàlla mu jëm seen kaw. Mbugal mi nag, buñ jàpp ni rek mooy Yàlla wàcce ay malaaka ñuy xaaju nit ñi dee wala ñëw di dóor nit ñi, déedéet. Li ñuy dund suñu biir, jafe-jafe yi ñuy dund ci côté yëpp, ci loolu lay dugg, mooy Yàlla yi nga xam ne moom tasaaroo, lekk riba ak njaaloo bokk na ci li koy indi. Mbokk jullit yi, pour xam riba ni mu garaawe, nañ diglu xissa bi nga xam ni Imaamul Qurtubi moo ko nettali ci téeram bi tudd Aljaami li ahkaamil Quran. Imaamul Qurtubi ne dafa am ku ñëw ci Imaam Malik rahimahullah, daal koy dàkkantal ni ko: yaa Aba Abdullah, ni ko man de damaa gis jenn waay joo xam daa naan sàngara ba man di tàqali ko xelam, di tëb di wadd, di attaqué, nan day jàpp weer wi, day xeex ak weer wi. Nee na ba ma ko xoolee jéppi ko, ma ni su fekkente ni lu gën a bon sàngara dana dugg ci biiru doomu aadama, man fase naa sama soxna. Fase naa sama soxna. Su fekkente ni biiru doomu aadama lu yées sàngara dana ci dugg, fase naa sama soxna. Ma ñëwoon ci yow Maalik di laaj ndax maanaam fase moomu day tàbbi wala du tàbbi. Imaamu Maalik rahimahullahu taala ni ko: may ma, ma xool ci masala bi. Waa ji dem. Sa ëllëg sa mu dikkaat laajaat ko masala bi. Imaam Maalik ni ko: may ma, ma xool ci masala bi. Ci ñetteelu yoon ba, ba mu ñëwee, Imaam Maalik ni ko: imraatuka taaliq. Sa jabar fase na de. Kooku moom bu yeboo nga marqué benn fase, kooku fase na. Inni tasaffaxtu kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi. Vérifié naa, càmbar naa téere Yàlla bi ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Falam ara asharra min arriba. Gisuma ca lu yées baa lu gën a bon riba. Daal ni ko: li anna Allaha adina fihi bil harb. Yàlla daf ci déclaré guerre, te sàngara li muy bon bon, Yàlla déclaré ko ci guerre. Mbokk jullit yi, loolu nag lañ ci dégg mooy ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu commerce, ci wàllu business, ci wàllu yaxantu ak bépp yëngatu boo xam ne indi koom-koom ak alal, war nañoo bàyyi xel yi di bëgg a ñëw ci lay tëjee. Bi ci jiitu mooy ñuy dellu ci borom xam-xam yi di laaj balaa ñuy dugg ci benn jëflante. Léeg-léeg ñu déclaré benn procès boo xam ni da nga cay dugg ngir bénéfice ba nga cay wax wala ba nga cay séentu, doo laaj. Boo nee ba dem ba ci biir nag, bëgg a delluwaat di laaj ab borom xam-xam, du noonu.
Lu ñëw ci yow te fekk xamoo àtteem, waroo caa dugg, da ngaa war a laaj. Wa yuqifa al umuura xatta ya'lama ma Allahu fiihi jamii'an hakama. Lu ñëw nga laaj ko ba xam àtte bi Yàlla door caa sóobu. Borom bi tabaraka wa taala moo ñu sant loolu, moo ni fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Su ngeen xamul, di leen dem laaj borom xam-xam yi. Li tax ma wax loolu, riba, ñu bëri dina jàpp lu yomb la. Fekk waxuma la yow commerçant bi wala yow mi def business wala yaxantu, léeg lenn ci borom xam-xam yi am na ay masala ci riba yoo xam ni lënt na ci ñoom, xamuñu ko. Fa kayfa nag koo xam ne jànguloo xam-xam fiq ba xóotal ci. Ibnu Kathir nee na: baabu riba min ashkali al abwaabi ala kathirin min ahli al ilm. Nee na buntu riba day ci bunt yi gën a compliqué la, yi gën a jaxasoo ci ñi nga xam, ci ñu bëree bëri ci borom xam-xam. Bi maanaam nekkul képp ku ñuy woowe borom xam-xam wala képp ku kaalawu rek wala képp nekk jiite am mbooloo, yow saytu nga masala yi. Lu mel nii nag, kenn ku nekk war na koo bàyyi xel, muy laaj balaa muy dugg ci benn business wala benn jëflante boo xam ni xamul dëgg-dëgg la ci àtte borom bi tabaaraka wa taala. Rawatina jamono jii nga xam ne dem nañ ba économie àdduna bi, ku ne xam ne ni muy doxee, néew na jëflante bu di jëflante te riba amu ci. Kon nag nañuy laaj di gëstu. Bi ci topp mooy ñuy jéem a góorgóorlu bëri lu ñuy saraxe, ndax sarax boobu ngay saraxe danay laabal sa alal, dana ko setal ci la cay dugg léeg-léeg di rëcc te yëgoo ko, wala mu nekk ay caaxaan wala riba wala alal ju araam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Musnad Ahmad nee na: yaa ma'shara tujjaar, yéen yaxantukat yi, yéen commerçant yi, yéen jaaykat yi, inna bay'akum hada yuxaalituhu laghwun aw xalif, wa fi riwayatin alkadib, fa suubuuhu bi sadaqa aw bi shay min asadaqa. Nee na seen jaay mii ngeen di jaay de, li ci gën a bëri ay caaxaan, ay mbóosóor, ay waat, te la ngay waat amul, bëri na lu mu ciy am. Nee na it léeg-léeg nit sax wax loo xam ne amul, donte waatul. Kon nag dee leen góorgóorlu di ko jaxasee, di saraxe, di saraxe, amaana saraxe yooyu far leen la nga xamante ne mooy ñaaw ci ciy sox ko. Mbokk jullit, ba ci topp mooy ut gi ñuy ut wërsëg, ut gi ñuy ut àdduna, ñu ànd ceeg dal, ànd ak digg doomu. Kenn ku ne li Yàlla dogal nga war koo am ci wërsëg, danga ko am. Nañ ànd ak dal ci ni ñuy ute wërsëg. Waxtu wa ñu jox ut wërsëg bëri na lool par rapport ak suñu mbirum diine. Am na ci ñun ñoo xam ne bëriwul ci diine, waaye ay jàmbaar lañ ci liggéey. Kuñ seqal liggéey ñoo la ci man, ñooy njëkk xëy, ñoo guddee wàcc, mais seen diine xamuñu ci dara. Après alal jooju, après boo ko dajalee, nekk nga millionnaire, nekk milliardaire, après nga xëy xëy ñu korte la ci benn perkaal, wàqi am kàmb, dugal la fa, dem, ñu koy séddoo jabar yi ak doom yi, lu la jariñ alal jooju? Kon lu kenn waxul bu kenn fàggu alal, nañu fàggu alal, góorgóorlu, waaye nañu góorgóorlu jàng suñu diine. Jàng diine jëfeetul, rawatina jamono bi ñuy toll. Lii cosaan mooy nga jël sa téere dem ci ab borom xam-xam mu jàngal la. Su sa waxtu xatee ba xat, waaye téere yi nga bëgg a jàng yëpp firi nañ ko ci làkk nga dégg, mu ngi ci portable yi. Nga góorgóorlu am programme, bis bu nekk nga am dars. Bu jafee ci yow semaine nga benn dars, bu jafee ci yow ay bis bu nekk wala ñaari ay bis, su jafee weer wu ne nga am benn dars. Waaye aw ma jot, aw ma jot, aw ma jot, damaa xat, damaa xat, pour lan? Pourtant yaa ngi xëy liggéey, ku ñëw sa place fekk la fa nga dangaa xat, amoo jot. Kon nañ góorgóorluwaat jàng suñu diine. Mbokk jullit yi, nañu moytandiku xër ak fuqale ak gourmand ci ut alal. Loolu de day yóbbu doomu aadama ci muy fàggu fàgguteef bu araam, wala mu amee nit ñi àq, su waree joxe du war a joxe, su waree fay du fay, su ko lebalee du fay. Loolu lépp xër bu ëpp rek moo ko andi ak fuqale ci alal àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ayyuha nnaas, e yéen nit ñi, ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, wa ajmilu fi talab, ngeen rafetal ni ngeen sàkku wërsëg. Sàkku wërsëg dañ koy rafetal, du noo ko amee rek baax na. Képp koo xam ni ab jullit nga, lii moom nga war a teg sa kanam. Moo xam dañ laa jël ngay liggéey, da ngay liggéeylu, da ngay commerce, da ngay looy mën di def rek, bàyyil xel lii mooy dénkaane bi. Saa yoo xëyee rek jëm sa liggéeyukaay, bàyyil xel lii: ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo. Mu tekki lu am solo: fa inna nafsan lan tamuuta, amul benn bakkan boo xam dana dee, xatta tastawfiya rizqaha, lu dul ni wërsëg bi nga xam moom la ko Yàlla bindaloon dana ci jot te kenn du ci man dara. Wa in abtaa anha, doonte wërsëg wi sax yéex naa ñëw, mu yàkkamti, la Yàlla dogal nga war koo am fii ci wërsëg, danga ko am. Lu Yàlla dogalul nag, ëppal ñëpp kattan, ëppal ñëpp doole, day njëkk xëy ñëpp, day guddee wàcc, du tax nga am. Yonente bi daal di dénkaane waat, même dénkaane bi daal di: fattaqullaha, ragal leen Yàlla, Wa ajmilu fi talab, ngeen rafetal ni ngeen di sàkkoo wërsëg. Xudu ma xalla, jël leen li dagan. Wa da'u ma xarum, bàyyi leen li araam. Xadis boobu Ibnu Maaja moo ko génne, Albaani wéral na ko. Moo tax kenn ci borom xam-xam dana wax ni: laa takunu bi rizqi muhtammin, fa takunu lirraziqi muttahimin, wa bi damaanihi gayra waathiqin. Nee na bu leen yittewoo wërsëg ba mu ëpp, am na lu xiira ci fàggu ak lu wërsëg, lam la yóbbee mooy da nga mujj tuumaal Yàlla. Ah, Yàlla moo ne woon ku góorgóorlu ma fay la, ah, ku dogu ma dogal la. 20 ans ngi nii may liggéey, mënuma sama place mënut a jag, mënatuma am nangam, sama kër gi tabaxaguma ko nangam. Da nga mujj tuumaal Yàlla ni Yàlla du juum de. Yàlla mi nga xam ne moo la sàkk, Yàlla moo ëpp yërmaande ci yow sa ñaari waajur. Sa ñaari waajur, li ñu lay bëgg-bëgg, yërmaande ji am ci yow, yonte bee ko wax de, Yàlla moo la ëpp yërmaande ci ñoom. Su xoolee ba jox la lu néew, loola mooy baaxal ci say ëllëg. Bëri na koo xam ne tey bu ko Yàlla joxoon alal, day daw, day alko. Yàlla di ko jox par tuuti tuuti, léeg-léeg mu yomb, léeg-léeg mu jafe. Te fekk yoon woowu mooy yoonu àjjana. Amaana bu ko Yàlla xëppoon àdduna lépp, am na mooy Yàlla yoo xam ne musu sa nekk ci xelam, dana xuus dem ci yooyu. Yooyu mën na caa jaare faatu dem, Yàlla mbugal ko. Kon nag Yàlla tabaaraka wa taala, boo feebaree, boo ñàkkee, lu mu jafe-jafe, del bàyyi xel ni moo ëpp ci yërmande. La am solo mooy wàkkirlu ci Yàlla, yaakaaral Yàlla, te rafet njort suñu Borom tabaaraka wa taala. Wa inni la arju llaha xatta ka annani ara bi jamili zanni ma Allahu saaniu. Nee na Yàlla tabaaraka wa taala garanti na wërsëg. Borom bi nee na: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yàlla garanti na ñëpp wërsëg. Kon nag lan moo fi nekk ba tax ngay tuumaal Yàlla, wala ngay ñàkk am confiance ci garanti bi nga xam Yàlla moo ko garanti wërsëg? Kon nañu góorgóorlu ci fàggu wërsëg, waaye nañu góorgóorlu ci rafetal ko. Bu ngeen seetloo, bokk na ci jafe-jafe yi am dëgg-dëgg mooy problème mu jikko. Te nit ñi, ñi sérieux ci wàllu alal, ñi ngay séqal ci wàllu alal te doo leen xeeb, bëriwul. Borom alal yu bëri bëgg nañu investir seen alal, mais kan ngay àndal, kan ngay liggéey loolu? Waaw, koo wóolu ubbil ko ab bitik, mu def naka su noonu. Koo lebal du fay, boo ko wee du jël. Lii ba kañ? Kon nag sérieux bi nga xam ne moo war a am, gore gi war a am, amagul. Nit day jël alalam jox la, dimbale ngeen ànd dem liggéey, nga war ko. Te maa jàppoon ne même bu dul woon sa diggante si Borom tabaaraka wa taala, am xel rek nanguwul loolu. Kii ngay séqal warulaa gën a gore. Moom mu jël ci alalam yoo xam ne moo ko fàggu, fekke woo, mu jox la ngir ngeen ànd liggéey, nga war ko. Ana ngor, ana dignité? Kon ngor daanaka jeex na, jikko yi yàqu na. Kon nañu góorgóorluwaat, xam ne àdduna bi kër gu ñuy jaar la. Kenn nekk pour concurrence àdduna, kenn du ma ëpp la nangam, kenn du ma gën a nangam, jaru ko. Góorgóorlu ci lu baax. Su fekkonte ne àdduna bii la Yàlla di fay ay gaayam, saxaaba Yonent bi sax dañuy am xaalis. Su la laajoon ñaata saxaaba ñoo amoon alal, boo waxee juróom doo ko weesu. Boo nee Aboubacar, ne Ousmane, ne Abdourahmane Awf, tuddal ma keneen koo xam ku amoon alal. Yonent bi ñaata fan la toog këram ci tàkk ko? Bu fekkoon ne àdduna la Yàlla fay ay gaayam kay, kër Yonent bi kay moo gën a neex kër yëpp, mooy gën a riche kër yëpp. Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu, bi mu génnee àdduna, yéen ko sa yëpp ñoo xam ngeen ko. Yére bi mu sol, boo ko xëccee sàng bopp bi, tànk yi di feeñ. Boo sàngee tànk yi, bopp di feeñ. Ñu mujj sàng bopp ba, tànk yi di feeñ, ñu mottale ko am ñax suul ko, te kooku Yàlla ko gërëm. Kon nag bu ñu yàkkamti, bu yàkkamti amee rek, li mu indi tawat ak jàmbat, Yàlla tere woon na ko: li kay laa ta'saw ala ma faatakum wala tafrahu bi ma aatakum. Foo toll di jàmbat, aw ma lii, ñàkk naa lii, nangam nangam, jaru ko. Bu la Yàlla joxee, bul saate gaay, bul puukarewu. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar. Baraka Allahu li wa lakum fi alqur'ani alazim, wa nafa'ani wa iyyakum bima sarafa fihi min alayati wa dhikri alhakim. Innahu ta'ala jawadun karimun raufun barrun rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi والتابعين أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.